تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالثبر. إفادة الملك أنظري لعزنا ولتعذري إفادة بالمعذر تأتي لنا بالسفر. يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا كن فلدى الكل محفوظا من السليل وبعد. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu waa Touba Info, di ziar ñëpp, di ndëkkal ñëpp, di ñëwaat suñu darsu ci aqis aqis ya mu xiisal kaw na li kurobi bil Mustafa al Muntaqa min safwatil arabi, nga xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi tawasul ci inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina, di tawasul ci Yàlla ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ñu war a tàmbali fa Baay doon wax ne: arju wa amulu tafrijal kurubi li ahli diini xiinan bila kaddin wala nasabi. Bàyyi ne arju, maa ngi yaakaar, wa amalu, te maa ngi mébét, tafrijal kurubi, yërel ak njàqare, li ahli diini, ñeel ñuñ diine, xiinan léegi, bila kaddin, ci lu dul benn coono, wala nasabin, ci lu dul benn coono. Ba tey maa ngi yaakaar, te yaakaar ak bàyyi lu kowe la. Maa ngi mébét ne Yàlla dana dindi njàqare ñeel waa diine ci jamono ji ma nekk nii, te dindi boo xam ne du ànd ak benn coono, dindi boo xam ne du ànd ak benn jafe-jafe. Moo tax ñuy ñaan ci duwal wasifa, di ci ñaan wasifa gi, di wax ne: allahumma farij an ummati sayyidina Muhammad. Yàlla, yal na nga yërale, mooy yal na nga dindi mboolem njàqare yi nga xam ne dafa nekk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay Ñas radiyallahu anhu loolu lay mébét, loolu lay mébétal xeet wi. Moom lu mu bëgg mooy heure bu nekk rek xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nañ dem ci kaw, nañ baax, nañ jub. Ndax waxoon na ne du ma noppalu mukk fekk maa ngi gis, yaa ngi dégg, ñi ngi mooy Yàlla ci kaw suuf. Wala mu waxaat wax ju gën a kowe ne: wal ummatu qasdi fihimu an azuquhum illa hadratil barri rahimi ilahina. Sama jubluwaay ci xeet yi mooy ma jël ñëpp, yomal leen, xomal leen, yóbbu leen ci pays Yàlla bi. Kon moo tax heure bu nekk day ñaanal xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu mën a dem ci kaw, ngir ñu mën a yëkkati ko. Waxaat na ne: alamanil yawma min daraja sunna maa dalali gaidi lil janna. Mu ne gis naa ne daal sunna dafa ràpp, sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu ràpp gi mu ràpp, loolu daf maa métti. Moo tax mu jóg pour lan? Pour dekkalaat xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën a dellu ci diine, ñu mën a dellu ci lislaam, ñu mën a dellu ci sunna, mën a dellu ci alquran bi nga xam ne loolu la Yàlla wàcc yoon ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne: wa taalumu xarfil xalqi ahna alayhim mada dahru minni wal baidi kuma dana. Ndax gis nañ ko koo xam ne moo ma gën a am yërmaane ci xeet yi, ku sore ak ku jege moo yem ci man. Kon Baay Ñas radiyallahu anhu loolu lay ñaan ci béet bi ni: Yàlla, maa ngi lay ñaan te maa ngi yaakaar, maa ngi mébét Yàlla dindi mboolem ñàqare boo xam ne dafa nekk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla dindi ko, nga xam ne ñëpp danañ mën a mujj dund ci diine lislaam. Te loolu sax moo waruloon bàyyi di tukki di dem fu nekk ne: alawtul bihara daaxirati wa innani alawtul qura wal mudna barxal jibala arumu ridal baari li nusrati diini wa bi rusuli li jiilil jadidi misaala daifun alilun saaibun mutahammisun waaye li yansura diin laa yuridu xitaala. Maa ngi koowi géej gi, maa ngi naaw ci kaw jaww ji, yéeg ci kaw avion yi, fu ne maa ngi fay dem. Ngir lan? Ngir ma tasaare diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa loolu yëpp nag maa ngi màgget, maa ngi béjjaaw, maa ngi néew doole, waaye damaa bëgg woon nouvelle génération bi, moo wan leen exemple bu bees, ne wan leen ne diine mooy diine yi nga xam ne mooy diine dëgg. Moo tax bàyyi ne maa ngi mébét, waaye maa ngi yaakaar Yàlla dindil njàqare ñeel mboolam xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ba tey hidayatan wa ghinan wa nayla aafiyatin usdi lahum xalafan an Mustafa al Arabi. Maa ngi ñaan hidayatan, Yal na Yàlla may leen ak njub, wa ghinan, yal na Yàlla may leen ak koom, wa nayla aafiyatin, ak yal na Yàlla may leen jàmm. Usdi, may yoor, lahum, ñeel leen, xalafan, ak kuutaay, an Mustafa al Arabi, ci ki nga xam ne moom lañ tànn ci mboolem arab yi. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla jubal xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may koom xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla may jàmm xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla jox ma ko nag, moo yoor ko ci xeet wi, uutu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nga xam ne moo gën ci mboolem, yaa ngi dégg, mboolem arab yi. Bàyyi ne: aadil imaam alladi narju hidayatuhu afiidu faydan dawaami dahri wal aqibi. Bàyyi ne ahdi, may jubal, al imaama, njiit gi, allazi, ka nga xam ne, narju, ñoo ngi yaakaar, hidayatuhu, ak njubam. Kan la na mu foofu? Mooy imaamul Mahdi. Ma jubal ki nga xam ne moom lañ yaakaar ne bu ñëwee jamono dana jubal adduna bi. Bu ñëwee moom imaam Mahdi, mu jubee sama njub gi. Waaw, imaamul Mahdi, yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: al mahdi min waladi, ismuhu ismi wa kunyatuhu kunyati wa asbaha nnaasi xalqan wa xulqan takunu bi xaybatan wa hayratan tudillu biha al umam summa yuqbalu kashihabi saaqibu yamlahu adlan wa qistan kama muliat jawran wa zulman. Yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo junj imaamul Mahdi. Mu ne imaamul Mahdi sama doom yi lay bokk. Imaamul Mahdi turam moom sama tur ñooy tolloo. Imaam Mahdi sama dakkantal la yor. Yaa ngi dégg de, moo ma gën a niroo ci nit ñi ci bind ak ci jikko. Dana ñëw fekk adduna bi mi ngi fees dal ak nëngate, waaye dana feesal adduna bi ak njub, dana feesal adduna bi, yaa ngi dégg, ak jaamu Yàlla. Bàyyi ne imaamul Mahdi moom nga xam ne bu ñëwee dana jubal jaam yi, maa ngi yaakaar mu jubee sama njub gi man Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Wax na ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane wax na ne ci Ifadatul Ahmadiya li muridu saadat al abdiya, wax na ne iza jaa al muntazar yatlubu min ashabina al fatih. Mu ne imaamul Mahdi Cheikh Tidiane bu ñëwee dana jàpp, yaa ngi dégg, Fatiha ci sama taalibe yi. Mawlana Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu wax na ci Rimah ne mbooleem tariqa yëpp danañ dog ba mu des tariqa Tijaan. Moo tax ñuy wax seexu tariqati wala tariqati baadaha. Wax nañ ne imaamul Mahdi bu feeñee dana jàpp li nga xam ne dana jàpp Fatiha ci biir tariqa bi. Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu wax na ko ci biir Rimah, te loolu Mawlana Cheikh Ahmad Tijaan radiyallahu anhu moom moo ko wax. Ba tey mu nettaliwaat ne dafa am benn taalibe boo xam ne Cheikh Omar Fouti mooy nettali ne Seydi Mouhamadul Ghali Abu Talib radiyallahu anhu moo ko nettali ne dafa am benn taalibe bu toogoon ak Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, mu ne ko dama dégg ne imaamul Mahdi bu ñëwee dafay rendi, daf ñuy rendi. Cheikh Tidiane ko déedéet, imaamul Mahdi bu ñëwee du leen rendi, ndax li annahu aqul lakum fi tariqati fa innama yasbahu xuluma suu. Mu ne imaamul Mahdi bu ñëwee du leen rendi ndax yéen ay mbokk ngeen. Ñan lay rendi? Ñi nga xam ne dañoo ñaawal ci xeet yi, ñooñu lay rendi. Imaamul Mahdi moom la bàyyi wax ne maa ngi yaakaar bu ñëwee sama njub gi mu jubee sama njub gi bay mën a jubalee. Waxaan na feneen moom bàyyi ne: win jaar wallahi Isa fa innahu min ummati taxkal fihaala fihaalahu yusalli biya almahdiyu ya fawdu ummatin yawmu taawa Isa wa alahu urajji liqal mahdiyu habnan wa mursidan lahu kullu waqtin min ridaya majalahu. Bàyyi ne bu yonental Isa ñëwee ci sariya yonental Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay xàtteewoo. Moo tax yonental Isa bu ñëwaatee jamono du nekk yonentu, waaye walu Yàlla lay nekk. Moo tax bàyyi ne bu demee ba yomal xiyaamati yonental Isa day am ñaari mbubb, day am mbubu yonentu, waaye day am mbubu, yaa ngi dégg, waliyu. Bu ñëwee kon ci sariya yonental Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi dégg de, lay wàcc. Bàyyi ne texe ñeel na xeetu yonental Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeet woo xam ne yonent bi dafa leen jiite, xeet woo xam ne yonental Isa da leen jiite, xeet woo xam ne imaamul Mahdi di leen jiite. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhum. Bàyyi ne maa ngi yaakaar dajeeg Mahdi yow, yaa ngi dégg, mu nekk sama ndimbal, mu nekk koo xam ne bépp waxtu wu nekk rek sama ndigal lay wéy. Moo tax ba mu demee ci Soodaan bañ ko laajee ndax yaa imaamul Mahdi, dafa wax ne déedéet, nekku Mahdi, walakin sayfu bi yadi, man nekkoon may Mahdi, waaye jaasim bi mu ngi sama loxo. Lu moo tax bàyyi ne uhdi may jubal alimaama njiit bi alisi nga xam ne narjo ñoo ngi yaakaar hidaayatu ak njubam, afiidu may bëbbal, afiidu may sotti, kalimatu faada mooy loo xam ne dafa sotti ko ba fees bay tuuru. Kon afiidu maa ngi bëbbal, maa ngi feesal, faydan ak bëbbu, dawaamun bu dawaamu dahri, jiit sax ak jamono, wala xoq bi ak jamono ba tey. Waaw, jamono bu nekk rek May sotti ay xam-xam jamono bu nekk rek, may génne, yaa ngi dégg de, ay xam-xam yoo xam ne ci pay Yàlla bi lay bàyyi ko. Te njub ak bàyyi googu la bàyyi waxoon ne daawtu rabbi an yawma hadyi kullal wara wa yahmaduna sax yi, ñaan naa Yàlla sama borom mu matale sama njub gi ba ñëpp daal di sant sama jëf. Nga xam ne njub ak bàyyi googu nag mooy mu fexe ba yóbbu nit ñi ne antum rabbukum, yéen a ngoog, yaa ngi dégg, seen borom ngoog. Li yaatini minka yawmi ma darayta falam udaayilil baaba yawmi lam anal tarabi. Bàyyi ne maa ngi ñaan li yaati nii, yan na dikkal ma, yow mi sama tey jii bés bii, min ka tukkee ci yow, yow Yàlla, maa darayta li nga xam li may soxla te wax xam nga ko, falam uzaayili du ma dañ tey albaaba ci bunt bi, yow mi tey lam anal te fekk aw ma tale bi sama càkkutéef. Yàlla maa ngi lay wax ne jox ma li ma bëgg tey, du ma fi jóg foog fekk joxoo ma li ma bëgg. Waaw, fekk joxoo ma li ma bëgg rek, xamal ne maa ngi taxaw ci bunt bi, du ma mës a jóg ci bunt bi. Te bàyyi waxoon na ne su ma talalee loxo ñaan Yàlla, xamal ne Yàlla dana may li ma ko sàkku. Waaw, maa qattu ubtu ghaiban min rabbi bal kullu ma ubtu sakart aw bi. Bàyyi ne musuma talal sama loxo ci ba Yàlla bi ma sooy. Mu ne heure bu ma ñaanee Yàlla rek, xamal ne Yàlla dana ma jox li ma sàkku ci moom. Moo tax mu doon ñaan ne Yàlla ida ataytana fajalil ataa ataan wa ida manatana fajalil mana atan yaa muutu yaa man. Yàlla boo ñuy jox, jox ñu, jox ñu ak jox, soo ñuy xañ tamit defal xañ gi mu mujj nekkaat ak jox. Yow mi nga xam ne yaay joxe, yaay xañee, kon bu waxee loolu Yàlla dana ko jox, ndax bu nekk na doo ko naroon a xañ, xañ gam ko naroon a xañ da koy mujj soppi mu nekkaat ak jox. Moo tax mu ne tey Yàlla du mu fi jug mukk lu may ne li ma bëgg da ma ko defal. Bàyyi ñaan ne li taqta anni an xayrin wa zid siqati bil Mustafa wa adil faqri kada wa dabi. Ndeysaan, bàyyi ne li taqta anni, yal na nga dagg, yal na nga dog ma, an xayrin ci xayru. Xam nga xayru mooy lu Yàlla, al xayru wal xayriyaat. Waaw, la bàyyi waxoon ne il faut ñu dàq xayru ak xayriyaat suñ xol yi suñ bëggee yegg ci Yàlla. Waaye wa zid, yal na nga dolli, siqati sama kóolute, siqati sama confiance. Ci kan nga koy dolli? Bil Mustafa, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa asil, te nga dindi, faqri sama ñàkk, kada ka naka noonu, kada naka noonu, wasa bi sama wéridi. Maa ngi ñaan Yàlla nga dolli sama confiance ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu lu xam la, lu sax la, ndax Baay waxoon ne fa tabaan uhibbul Mustafa. Man ni mu Yàlla bindee mooy daf ma bind rek ma bëgg yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag confiance googu ak mbëggeel googu Yàlla nga ko dolli, waaye nag nga dindi sama mboolem feebar, waaye tamit nga dindi sama mboolem, yaa ngi dégg de, wéradi. Zallil wa saqir rijal al asri qatibatan li kay yutii lima ubdihi fi qutubi. Bàyyi ne Yàlla maa ngi lay ñaan, zallil, yàlla nga wulli, zallil, yàlla nga tàggat, wa saqir, ta nga tàggat ba tey, rijal al asri, góori jamono, qatibatan, ñoom ñëpp. Ci lan nga leen di tàggat? Li kay yutiu, ngir ñu topp, li ma ubdihi, li may feeñal, fii xutubi, samay xutba. Waaw, tàggatal góor Yàlla yi pour ñu mën a topp man bàyyi sama wax yi nga xam ne maa ngi koy wax, samay xutba yi, sama leetar yi, sama wuy yëpp nga xam ne lépp ay njëriñ la ñeel mbindeef yi. Wa inna xutuuti lil anaami saadatan fa lam yasqa yawman ma raani qatiya. Sama mbind yi mbindeef la, texe la ñeel mbindeef yi. Moo tax bàyyi ne maa ngi ñaan ci Yàlla mu tàggat góor Yàlla yi pour lan ñu mën a topp samay bind, ndax loolu su ko defee ak texe la, yaa ngi dégg, ñeel leen. Yàlla Yàlla dafa ñu dégg topp. Lu ci jub ci Yàlla la, ci dëng ci jaam bi la. Alhamdu awalu daxwaana aqira walhamdulillahi min xinillahi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.